Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare. Voilà, bala ñuy dugg ci actualité bi, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bik fi 94 Walfu Sénégal. Kayfa xaal bi xeer misiyan? Alhamdulillah, marhaba. Voilà, kon actualité bi tey dañuy ñëw ci benn vidéo boo xam ne gis nañ ko daal, mu ngi ci réseaux sociaux yi di circuler. Benn consulat boo xam ne nii, voilà, consulat boo xam ne mu ngi fële na la ca Italie, muy consulat Napoli bi. Gis nañ benn vidéo boo xam daal, wax dëgg Yàlla, gaa yaa ngay attaqué waa ja fa nekkoon. Nee na dafa lépp ay climatiseur rek ya ci ajo yooyu noonu, voilà, te fayu ko. Voilà, dinañ ci ñëw. Voilà, dinañ ñëw tamit ci El Malick Ndiaye mi nga xam ne def na ay révélation yu am solo yoo xam chaque jour foofu lañ leen di xaar. Voilà, dinañ ci ñëw. Voilà, yaakaar naa ne kon loolu dinañ ci ñëw ak tamit lu jëm ci Ousmane Sonko, déclaration bi nga xam def na ko, lu jëm ci wàllu gerte gi, yokk prix yi nga xam ne yokk nañ ko, macha Allah, ci baykat yi pour ñu mën cee am loo xam ne wax dëgg Yàlla dana dal seen xel. Loolu lu am solo la, muy 5 dërëm yi ñu ci teg. Voilà, dinañ ci ñëw. Kan lii lañ leen di tënkal fii ci 94 Walf Sénégal. Xanaa ñu dem fële na la rek ci Napoli, ci ambassade yi foofu noonu, ci ambassade bi nekk foofu noonu ci Napoli, ci benn vidéo boo xam ne mi ngi circulé ci réseaux sociaux yi. Benn waay bu nekkoon foofu rek gëmum noos rek, comme ni ngeen ko xamee rek, ndax ñoom boo leen falee, yaakaar naa ne ñoom noos rek la ñuy njëkk a xalaat, wala pasar pasare xaalis sénégalais yi, tax duñu dox ci itay sénégalais yi, ndax loolu moom yaatu na ci consulat yi nekk ci bitim réew, yaatu na tamit ci ambassade yi, te jàpp ñoom xamuñu dëgg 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 la leen tax a dëju foofu noonu, la leen fa tax a dëj. Voilà, xamuñu ko, te xamuñu ñoom tey ji climatiseur buñ taal, wala bon essence bu nu jël, wala 4x4 bu mu toog, wala kër gu ñu nekk, xamal ne sénégalais yaa tax ñu mën a am loolu noonu. Kan lan moo tax mënuñoo dox ci ittey sénégalais yi? Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kii dañoo wax ni maanaam dafa nekkoon fële nale ci consulat Napoli ba, ñu wax ni maanaam ay climatiseurs yoo xam ne ni jëloon na ko, def ko foofu noonu ba pare tamit walbati ko waat dem ci restaurant yi ñu koy jox, voilà, yaa ma gën a xam, ay lekk muy noos. Voilà, léegi nag ba nga xamee ne nag mbir mi dem na ba, voilà, dugg ci réseaux sociaux yi, ñu jote ci noonu. Kon nag yaakaar naa ni ñi nga xam ne ay ambassade lañ, wala ñi nga xam ne dañoo nekk ci ambassade yi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci consulat yi, nañu xam ni sénégalais yi ñoo leen teg foofu noonu. Voilà, ndax kii tey jii, yaakaar naa bu fekkee tey état, ndax yu mel noonu yaakaar naa état mooy responsabilité, te yu mel noonu yaakaar naa état da leen jox xaalis ñu mën a jënd yooyu yëpp. Voilà, loolu nag mooy ñi nga xam dañoo gëmu noos, gëmuñu seenum réew, gëmuñu seen doomi réew yi nekk foofu noonu, parce que ñooñu ñaare bu ñu demee foofu noonu, kër ga la ñuy xam, oto bi ak bureau ba muy foofu noonu ci consulat yi. Jéemu ñoo xam sénégalais yi nekk foofu noonu di sonn di to, jéemu ñoo xam dara dara loolu rek. Voilà, ñu xaar sénégalais yi fekk si leen foofu noonu, te dañoo war di wàcc ci terrain bi di xool sénégalais yi foofu noonu nan lañ toogee foofu noonu, parce que sénégalais yaa ngi ci diaspora bi, ñu ci baree bari am ci ay problème, wax dëgg Yàlla, waaye duñu gis kenn lu dul rek social yi nga xam dañuy nekk foofu noonu, wala daayira yi nga xam dañuy nekk foofu noonu di taxaw ñooñu nag. Te loolu tey ji consulat bi ci war a jiitu. Voilà, waaye nag daf cee am ñoo xam ne amuñu xel, amuñu xam-xam. Voilà, dañ leen fal rek daal leen yóbbu foofu noonu, ñu jaaxaan nag di noos. Voilà, waaye noo mën a def yow mii climatiseur yooyu noonu, bu fekkoon fayoon nañ ko, nga jël xaalis ba noosee ko yàgg say waay, bay boo nga jéem a génn xaalis te fay ko, te xam ne ñii moom jub jubal lañ wax. Voilà, jub jubal, bu fekkee mbir mi noonu la demee, parce que nag vidéo baa ngi ci réseaux sociaux yi, foofu lañ ko gisee. Voilà, kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax, xam ni ak noos taxul ñu fal leen, sénégalais yee tax ñu fal leen. Voilà, sénégalais yi nekk ci diaspora bi di sonn, ñu leen di torturer, wax dëgg Yàlla, ñuy am ay jafe-jafe yi kayit, voilà, ñu am ay jafe-jafe pour war yéen a leen war a taxaw, ndax ambassade boobu noonu mooy seen kër ci biir Sénégal. Kon ngeen xam ko bu baax a baax a baax a baax, loolu nañ ci taxaw. Voilà, ka daal ambassadeur baa ngi noonu Napoli daal lañ wax ni ambassadeur ba fa nekkoon dafa yanu ay climatiseur, xam nga bëggug noos rek. Voilà, tey nag bor topp ko ca ak restaurant yi jàmbur yi nga xam dañ fa daal, ñooñu ñëpp ña nga ni këlëb ca kawam. Voilà, léegi nag na fexe rek, voilà, ba fay, ndax ñii fi nekk nag moom jub jubal lañ wax. Bu fekkee loolu am la, lu wér la, bay boobu mu jéem a xool nu muy def, ndax xam naa ne ñii moom jub jubal lañu wax. Kon nag yéen ñi nga xam dañuy nekk ci consulat yi, yéen ñi nga xam dañuy nekk ci ambassade yi, du maanaam mbir mi kër ga la ak bureau bi ak oto bi, parce que kër ga ak bureau bi ak oto bi, sénégalais yaa tax nga mën a am loolu tey. Bu dul woon sénégalais yee tey ji doo am loolu noonu. Kat dee leen gestu, dee leen dem ci seen biir comme ni ko yeneen ambassadeurs yi di defee, di leen nemmeeku bu baax a baax, di dox ci seen soxla. Loolu mooy dëgg. Voilà, foofu la àdduna bi toll, foofu la Li tax rek Sénégalais yi fu ñu nekk ci àdduna ñu yab leen, ndax duñ gis seen i consulat ci seen wet. Loolu rek ñu dem ci consulat bi fekk leen seen bureau yooyu noonu. Non, c'est pas normal, dañoo war a wàcc dem foofu. Voilà, kon ñun lii lañ ci doon indi, parce que ñun xam nañ, dox nañ ci diaspora bi, gis nañ consulat yu bari nañ doon doxee. Voilà, am na ay jafe-jafe yoo xam boo ci nekkee, tant que demoo foofu noonu, sa jafe-jafe yi du saafara, duñ ñëw ci yow mukk. Man musuma fàttali foo xam ne nee nañ kii mooy, voilà, kii moo nekk ci consulat bi, ñëw na seet si ne, man musuma koo fàttali. Boo fekkee ña nekk Maroc ak fu mu mën a doon ci àdduna bi, ñoom daal ci seeni bureau la ñuy nekk, yaa leen di fekk, du ñuy wàcc ci askan bi. Voilà, ñiñ leen di boole sax ñaare ñooy wàcc ñëw ci terrain bi di xool ba xam, voilà, Sénégalais yi, waaye ñoom ci seen jëm bopp ñoo war a ànd ak ñiñ leen di accompagner ñu xooli Sénégalais yi. Loolu mooy dëgg. Bu ko defee Sénégalais yi, bu ko defee seen xol mën a féex bu baax a baax, xam ne am nañ nag ay njiit yu mat njiit. Voilà, kan daal mi ngi noonu, loolu lañ ci doon indi ci consulat bi. Ñu dem ci Ousmane Sonko mi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla def na déclaration ci gerte gi. Kan baykat yi, macha Allah, xam leen ne 5 dërëm mooy indi 10 dërëm, 10 dërëm mooy indi 15, 15 mooy indi 100 francs. Mbir mi moom lu ñu gën a di dox rek ak régime bi bees bii fi nekk ni, wax dëgg Yàlla, ñoom fas yéene na taxaw pour maanaam mbayum Sénégal jëm ci kanam. Nga xam ne léegi danañ dem ba ci kanam, ku bayiwu rek da ngay jàpp ne maanaam doo doon milliardaire wala doo doon millionnaire. Ah kay, parce que mbay mi faaw ñu dooleel leen, ndax réew développement yëpp dañoo dooleel seen baykat yi, ndax baykat yi ñoo nekk milliardaires ya. Voilà, baykat yi ñoo nekk millionnaires yi, baykat yi ñoo am xaalis. Kon yaakaar naa pourquoi pas fii buñ ko jëlee, voilà, yëkkati ko dooleel leen, yaakaar naa ne incha Allah léegi ñëpp rek dem bay ci kàttanu suñu borom, ndax autoroute du loo baa ngi ñëw, te bu ñëwee bu soobee Yàlla incha Allah dina baax ci ñëpp, ndax da nga bay noor, da nga bay nawet, macha Allah. Kon régime bu bees bi, Ousmane Sonko, déclaration bi am na solo lool, wax dëgg Yàlla, lu jëm ci wàllu baykat yi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak équipe bi nga xam ne nii dañoo taxaw pour defar Sénégal, pour Sénégal développé ca kaw ca kanam rek, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom. Voilà. Kon beneen bi ci des moo di El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye moom it, wax dëgg Yàlla, gis nañ ko, wax dëgg Yàlla, mu wax wax ju amati solo. Xam nga ñi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, kenn xamul luñ liggéey. Daanaka mën naan daal dañoo nax sénégalais yi ci lépp, maanaam jël turu sénégalais yi, leb ci turu sénégalais yi xaalis bu dul jeex, ñu jël ko daxañ ko ci seeni poche, def ko ay immeuble, dem jënd ci ko ay immeuble ci yeneeni réew, ba pare bàyyi Sénégal ñu tuumaranke nii. Ba ñii ñëw, ba ñii tey jii bi ñu ñëwee fekkuñu fi dara, amuñu fi dara luñ mën a. Moo tax chaque jour, saa su nekk dañuy génn di leeral nan nga mën a jëlee xaalis bu weex tàll dem lebe ji ko ci turu Sénégal yi, bëgg a war a defar ay tëli te kenn xamul tëli yooyu tëli lan la, gisuñu tëli, dégguñu tëli. Voilà, loolu autoroute bi kese. Voilà, ah voilà. Kon yaakaar naa ni génn di leeral lu am solo la. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax, El Malick Ndiaye. Voilà, gars yi moom, wax dëgg Yàlla, comme Yàlla def na rek jëlee nañ leen fi rek, voilà, Yàlla baax na. Kon li ci des xëy na suñu borom danañu dimbali ba mbir mépp yomb ci Sénégalais yi. Bu ko defee nag ñu gis Sénégal mu naataange. Kon nag yaakaar naa ni lii daal nekk na li nga xam ne ni moom lañ leen doon indil fii ci 94 Walf Sénégal. Xanaa ñu jàmbaas ci tuuti rek mooy Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, may leen mu ko ay kër. Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, wax dëgg Yàlla, nekk na ndaw loo xam ne ni jàmbaar la. Dafa mel ni itteew askan wi kese moo ko yitteel, ndax boo xoolee tey ji taxawaay bi nga xam ne ngi koy taxaw ci gox-goxaat yi nekk ci fële ca Touba, dafa nekk loo xam ne lu am solo la vraiment, wax dëgg Yàlla. Te ci lépp nag ci poosu boppam la koy génne di ko def. Te loolu mënoon na ni wax dëgg Yàlla maa ngi ci état, voilà, am député la, voilà, am na yoo xam bu ma ci waxtaanee ak état bi mën nañu ci, waaye dafa nekk koo xam ne nii dafa mel ni maanaam moom mission lay dox fi mu toll nii. Maanaam lépp loo xam ne gis na ko muy ay problème mu war cee taxaw, du ci xaar état, da koy génne ci poche boppam. Lii la ñuy wax dirigeant, voilà, lii la ñuy wax dirigeant. Pourquoi pas sax, est-ce que nga yaakaar ne maanaam gouvernement bi du ñu demee ba ci kanam, nga yaakaar ne ministres yi kenn ku ci nekk duy génne ci salaire am di def di participer pour Sénégal avancer, mu nekk loo xam ne ci seeni salaire lay jël? Parce que Cheikh Bara Ndiaye ni mu ko defee, loolu leçon la ci ñeneen ñi nga xam lan la ñuy xaar. Cheikh Bara Ndiaye daf ni moom salaire am dañuy jot fële na la ca Assemblée nationale, bu ci jotee dana téq loo xam dana ko mën a def ci Touba ci kanam. Pourquoi pas, ko xam Touba ci kanam, liggéey bu rëy bi ñuy liggéey ci Touba, wax dëgg Yàlla, ku leen dimbali rek, macha Allah, dimbali nga Sénégal. Voilà, ndax Touba ci Sénégal la bokk. Kan yaakaar naa ne pourquoi pas ñeneen ñi tamit def effort. Sëñ Cheikh Thioro tamit ni mu koy defee, fu mu gis loo xam ne mën na koo wala def ci poosu boppam, day génn ci poosu boppam def ko. Kan dañ ko war a may ay kër bu baax a baax, dañoo war di feeñal ab liggéeyam, ndax fii la mbir mi toll. Ñun sénégalais yi la ñuy xaar, dirigeants yi la ñuy xaar, ñoo xam ne bu ëllëgee ñu mën a marqué seen empreinte fii, ñu mën a nettali seen i histoire. Waaye yow, aywa, fal nañ la poste rek, man député la rek, commencé na maa noos, damay voyage, sama soxna day voyage, damay jënd ay kër yu rafet, damay dajale dajale boo xam chaque jour bis bu Yàlla sàkk, yow sa benn tànk baa ngi barsàq, sa benn tànk baa ngi ci àdduna. Yow xamoo kañ ngeen mën ngaa xëy gontu dem barsàq wala nga xëy dem barsàq.
Kon loolu gaawal nga profité ci Sénégalais yi, comme ni ko sëñ Cheikh Thioro Mbacké di defee. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ne nag ñëpp kontaan nañ ci yow, jëf ji rafet ji ngay jëf. Kan nag 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil, ca kaw ca kanam rek.